Parce que grippe bi bari na.
Bu baax.
Nawet bi ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy séntu, te ni ko Maam Abdou Aziz Sy Dabakh daan defee, suñu yegsee fii daan na woote ne na ko gouverneur yi ak préfet yi jàppale ci liggéey bi ak président de la République, ba benn 72 heures ñu tawaslu teg lépp luy activité. Jamono yee nag moom tëgg moo amoon ak ay soirée ak yooyu, waaye bi ñii ñëwee tëgg ak soirée amatul. Culture doxul, ku lekkul naanul doo foo, doo fecc. Restaurant yeeg hôtel yeeg boîte yeeg yooyu moom njëkk nañu tëj ndax crise de contexte, parce que balaa ngay distraction day fekk nga kontaan, nga xiif, nga sa biir fees. Waaye comme ñii moom fi mu toll nii stress lañ fi fekk, yokk stress bi. Li may wax rek mooy dafa am beneen baat boo xam ni ñoom moom laa leen di wax ñu bàyyi ci xel. Mooy xam nga ku dem ba ne nañu jël cigarette ak jeu di fa jëli impôt ak taxe, li Yàlla araamal mu araam ci dëkk ba envahir ñu, nga ne na nga fay jëli ji taxe pour dundal sa coono. Xam nga kooku tey waxatuñu ay nañ tëj soirée boîte yeeg yooyu.
Loolu dafa yéeme.
C'est-à-dire jeu de hasard bi jaaxal ñëpp.
Waaw, naar bi wax mu leer.
Waa naar bi buñ fa yaakaaree teg bët Mame Ndiaye Savon waru Soya Diagne mu ne gaay Mu ne gars yi dañoo teg bët Mame Ndiaye Savon.
Wala suñu xarit.
Waxoon naa leen ko, réew mi ku fi tekki tiital.
Wala xawee.
Ku fi am teraanga tiital. Bu fekkente ne ni Mame Ndiaye muy jigéen ju jàmbaar. Jigéen ju jàmbaar, man déglu naa ko ci Pape Cheikh Diallo, déglu naa ko bu baax. Waaw, jigéen ju jàmbaar la, mook sama jigéen Adji Mass. Waaw, ma koy jégalu bu baax parce que sama jigéen la nekkete.
Ah, en tout cas sama mag jooju noonu.
Xawoon naa foo jaar jaar
Non, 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 parce que aji sama jigéen la nekk, sama jigéen, sama grande sœur Kiné Sall moo ko yar.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, mu nekk jigéenu Pape Boubou Sall. Nee na ma balaa nga may diffamer sax nga xam ni ñoo bokk ki ñu yar.
Daa demoon na dalaa doon porter plainte nag de, looloo ma ci jaaxal.
Moo ne ma yow def nga erreur, Adji Mass mu naa ma toog di ma diffamer alors que Pikine laa dëkk, sa mag moo ma yar, Kiné Sall. Donc muy nit, man nag dama ko bëgg, di ko sopp nag, di ko suivre. Moom ak Mame Ndiaye Savon, mu nekk xale bu jigéen bu mën góorgóorlu. Déglu naa ko ak Pape Cheikh Diallo, mu nekk un modèle. Waaye nag bu ñu ko teg bët, nañ ko dimbali, accompagner ko. Léegi nag li ma bëgg a wax ci xalif yi, li tax ma dugg foofu guddal, mooy dañ ne nañu tëj, loolu sëñ Habib wax, ñuy ñaan buñ ko mënee def. Waaye déedéet, dañuy wax ñi fi nekk, ñi ne ci kaso bi ñu tooñ leen, mën na téye nawet. Ñi ne ci kaso bi ñu tooñ leen, Farba Ngom feebar mënul faju ci, ñu téye ko ci kaso bi. Farba Ngom dëkkul lëmm wóolu ko, région wu lëmm wóolu ko. Samuel Sarr, Tahirou Sarr, Lat Diop mu def 11 mois, ki ko tooñ, ki ko tuumaal, ki ko jiiñ corruption ne ci mbedd bi en liberté.
Lat Diop.
Lat Diop def 11 mois.
Assane Diouf.
Assane Diouf, Abdou Nguer lan la def? Waaw, Badara Gadiaga, Amadou Ba bërki démb laa ko gis seen ti Seneweb, ñu defal ko plateau. War journaliste yi war nañu rus di invité Amadou Ba di ko laaj lu jëm ci dossier Badara Gadiaga, parce que loolu dafa ruslu. Un journaliste démocrate, un journaliste bu respecté droits humains, jamono ji waratoo invité Amadou Ba di ko laaj ci dossier Badara Gadiaga, parce que dañu tooñ Badara Gadiaga.
Des solidarité de corps am na.
Parce que dañu tooñ Badara Gadiaga. Liberté d'expression, ki wax tëjuñu ko, ñu bàyyi ko ci mbedd mi muy wax, ñu wax jël ki ñu tooñ téye ko muy Badara Gadiaga, ngeen teg fa ki tooñ. Loolu dafa ruslu. Loolu du éthique, loolu du déontologie. Amadou Ba nag war ngaa raser mur ni ko sa kilifa waxee. Bu amee kuy raser mur, yaa war a raser mur. Yow mi xas sa kilifa ci digg penc, yow mi tuddee sa kilifa ci digg penc client ba pare, ki la ko répété fàttali la ko, Badara Gadiaga ñu teg ko ci kaso bi, ñu teg ko ci kaso bi, yóbbu ko instruction, teg ko ci kaso bi, ibbil ko beneen dossier boo xam ne ni société jàmbur lañ koy jiiñ. Kon waxtu wu Badara Gadiaga def ci kaso bi otage la. Abdou Nguer waxtu wu mu def ci kaso bi otage la. Samuel Sarr war a faju ji, mënul faju ji. Khadim Ba ay entreprise am 8000 employés, Samuel Sarr toog benn bërëb ngeen teg ko fa. Waa léegi dama ne baaw naan kuy ñaan kilifa yi, da nga leen di ñaan ñi ne ci kaso bi te ñu tooñ leen, ñi ne ci kaso bi te ñu tooñ leen, ñi ñu gàddu seen àq ci kaso bi, ñiy souffrir ci kaso bi, homme d'affaires yi seen entreprise yi doxatul ci kaso bi, entreprise yi tëj ndax tëj gi ñu leen tëj, tooñ gi ñu tooñ ay nit. Ki ànd ak Abdou Nguer rek seul, Abdou Nguer dama laa sopp seul rek ñu tëj ko.
Ba bientôt 6 mois. Waa léegi dama ne kuy wax boîte yi moom tëjoon nañ bu yàgg, yëpp tëjoon nañ bu yàgg. Waaye kuy wax, waxal autorités yi nekk fii, waxal président de la République, bu bëggee jiboole xol yi, bu bëggee dindi àq yi, na libéré ñi ne ci kaso bi, otage politique yi. Loolu mooy dëggantaan. Suñ ko defee tombeek ñaan yi ñu ñaan dina mën a jàll. Man sama message foofu la, nañu bàyyiloo xel kilifa diine yi.
Am na solo, merci beaucoup Abou Diallo.
Ne leen Àq bi ñi toog ci kaso bi te ñu tooñ leen. Amadou Ba di taxawaalu Sénégal, di soli mbasin fu ko neex muy dem, ñu koy dérouler, te Badara Gadiaga toog ci kaso bi ñu tooñ ko, Abdou Nguer toog ci kaso bi ñu tooñ ko, mun ñu ko wax lan la ñu def. Samuel ñu jël ko defal ko bracelet, Lat Diop 11 mois. Trop c'est trop. Suñu bëggee nag Yàlla gestuñu, Yàlla dane réew moo xam ne nag dañ fay tooñee àq, réew moo xam ne nag yërmande amu fa, réew moo xam ne nag dañuy tooñ ay nit yu deful dara, teg leen benn bërëb. Nawet yërmande moo koy wàccee. May fàttali suñu kilifa yi, ku ciy baaw naan na fàttali loolu nguur gi, parce que boîte yi moom tëj nañ bu yàgg ndax nit ñi amatuñu.
Merci Abou, am na solo. Ñu daal di xuus ci waxtaan wi, daal di koy tàmbaleeg li nga xamante ne moom moo xew ci week-end wi, muy taw lu bari li nga xamante ne wàcc na ci Touba. Ñu gis ne am na quartier yoo xamante ne ñu ngi woon ci ndox, bokk na ci Ngiraaneen ak yeneen quartier, quartier Ñang yoo xamante ne ndox bi daf ko laal foofee nga xamante ne moom moo di ca Touba. Ñuy jëm ci màggal bi. Alors tey lan moo war a doon solution yi nga xamante ne peut-être buñ ko apporter mbir mi dina saafarawu, te itam askan wi mën a màggal ci màggal boo xamante ne du am benn jafe-jafe?
Waaw Fatima, nawet moom nit mënu ci dara presque, parce que Yàlla moom bu namee taw moom kenn mënu ko teree taw, dina taw ala kulli àll. Je pense que ren annoncé woon nañu ne ndox mi dina ñibbi, dina dellu soit bu baax a baax, surtout des zones comme fi nga xam ne Sénégal ci partie boobu la bokk ci àddina. Donc l'État moo waroon anticiper depuis très longtemps, parce qu'il lui appartient en tout cas d'anticiper sur des cas pareils, maanaam lu mel ni ay inondation ak yooyu. Ñoom nee nañu demoon nañ Touba, en tout cas amal fa ay liggéey yu bëree bëri. Jàpp naa ne quand même dina war a mën a impacter ci taw bi bu baree, parce que en dehors des curages caniveaux yi ak système de drainage yi, je pense que l'État, il lui revenait de mettre sur place un ensemble de mécanismes qui puissent permettre que bu ndox mi tawee, même bu taawee, mais quelques heures plus tard mu war a mën a dem. Mais c'est ce qu'on n'est pas, maanaam loolu la ñu gisul Touba quoi. Am bari na ay cas parce que ñoom dañuy def focus autour de la mosquée, peut-être foofu la ñu gën a investir, alors que màggal bi c'est pas autour de la mosquée. Màggal c'est dans tout Touba, dans tout le département presque, dans tous les quartiers, dans en tout cas toutes les localités qui en tout cas tournent autour de la grande mosquée de Touba, lu mel ni Ndaamaatu sama quartier, ah, ak yeneen ak yeneen. Quatre deux pneu la xaw ma ñenn ñaari pneu. Ñaari pneu gis nañ ko démb à 11 heures mu ngi doon taw ba léegi. C'est des zones très inondées. Gis naa seen benn gaayan di weddi ne foofu am na ay nit ñuy génn ci seen kër yi. Donc l'État ne fonctionne pas comme ça. État moo war a dem constater déjà les dégâts. Comme mënuloon amal politique d'anticipation, maintenant nous sommes obligés de subir les inondations à Touba. Donc subir les inondations aussi veut dire mettre sur place un plan de riposte boo xam ne dafay permettre. Daaw gis nañu bu mbir yi tàngee, ñoom Barthélémy Dias yóbbu ay en tout cas ay moteurs, ay engins pour mu ñu mën a en tout cas ŋàcc ndox mi, créer en tout cas des drainages rapides pour que ndox mi mën a circuler dem. Maintenant est-ce que lii ñëw Touba, est-ce que ndoxu taw kese la aussi? Parce que lii ndox mi da ngay gis muy daw daw bu metti, donc mën na yàq kër yi, daaneel miir ak yooyu. C'est à.